Ya Rasulallah ibadi sufufe danil hutufe
يا ربي صل على المبعوث برشدي فوق الجراد وفوق النمل في عدد وفوق ما دب فوق الأرض من علم أهل النهار وأهل الليل بالثود. Cheikh Muxtar Kunta nee na cheikhul mashayiqi aarifu rabbaani sayyidul Muxtaaru Kuntiyu imaamul huda wa gawzu nada xisaamullahi masuli ala al ida wasitatu iqtisadati al abrari wa nibrasu arbaabi tuqa al axyaari cheikhul mashayiqi atqaari Cheikh Sidi Muxtaar Kuntiyu alfiqru Qurayshi. Nee na maamam Sayyidina Muhammad wa fawqa ma fawqa al fawqi min masadin waaye wa taxta ma taxta al taxti min huudi. Kenn du Sayyidina Muhammad. Mbokk yi, ñu ngi ci gàmmu, waaye nag maa ngi ci dëkk bi nga xam ne nag mooy dëkkub leer bi. Waa dëkk bi fan la waay? Nekkoon ahlu Njaasaani, ahlu diini wa tuqaa wal birri wal ilmi, waaye zawil majdi wal karami. Góor gi ne daal booy wër diine, di wër diine si àddina, boo ñëwee ba Njaasaan da ngay toog. Booy wër diine ba ñëw Njaasaan da nga toog. Waaye yemul fa, ahlu diini, booy wër ñu ragal Yàlla ñëwal Njaasaan, booy wër borom xam-xam ñëwal Njaasaan, booy wër ñu lewet ñëwal Njaasaan, waaye booy wër ñi nga xam ne Yàlla yëkkati ne leen jox leen ay daraja yu màgg màgg màgg, waaye ñëwal Njaasaan. Waaye yow kii jógee Dakar, kii jógee Kaolack, kii jógee Tamba, kii jógee bitim réew ñëw ba Njaasaan, Cheikh Bou Kounta borom Njaasaan la attention taxawal. Ñu ne ko lan la borom Njaasaan? Mu ne Njaasaanu saanahu llahu bil kufri wa shirki, sama dëkk bii Yàlla ñoŋal na ci ñaar. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne doo ñëw Njaasaan fekk fi yéefar, waaye doo ñëw Njaasaan fekk ñuy bokkaale Yàlla. Déedéet, ahlul kamali muazzami. Kon nag yaa ala bayti nabi hubbukum fardun min Allahi man aba kaana kafiran zahara antum shurafaaw, antum shurafaaw xalqi man ankaraha kaana maridan wa fasiqan bayinan. Bëgg leen farata la ahlul kunti yu, ndax ñooy soto Seydina Muhammad. Mu ne képp ku weddi loolu yéefar bu feeñ nga, waaye ñooy gën ci xeet. Képp ku sib loolu mu ne ko fàcceerlu nga, waaye saay-saay bu feeñ nga. Ah, seen bisi maam bi nag moo ñëw muy lan? Mooy juddu Seydina Muhammad. Anwaaru mawlidihi fi kulli fi in anwaaru mawlidihi fil kawni intasarat wa nawwarat jahmatan israaki wal jahali. La ilaha illa Allah. Xoolal seen maam daf ba mu ganee àddina leeram dafa tasaaroo ci univers bi, waaye wa nawwara jahmata israaki wal jahali. Waaye xoolal leer ga dafa feeñal li nga xam ne mooy lan? Mooy monu bokkaale Yàlla, sirk. Monu bokkaale Yàlla la feeñal, waaye ak lan? Mooy ak réer. Moo tax Njaasaan nag fas yéene la doon démb tey ñu yor ko indi ren. Xam nga yonent bi dafa juddu, bokkaale Yàlla daw, réer daw. Parce que Sénégal tey ñi ñaa ngi bokkaale Yàlla, sama sëriñ ay Yàlla, wax yu bon yu ne yaa ngi wax. Njaasaan na doo ñëw fekk nag benn kunta taxaw di wax taalibeem Cheikh Bou Kounta Yàlla, wala di ko jox dimension boo xam ne ku ko dégg na nga subhanallah. Déedéet, ñoom alquranu karim, kitaabi wa sunnati, téere Yàlla bi ak sunna Sayyidina Muhammad. Moo tax Njaasaan boo fi ñëwee doo dégg leneen loo xam ne lu duñ na Yàlla nee na, yonent bi nee nañ, parce que seen maam ba mu juddoo la li nga xam ne mooy monub kéefër, monub kéefër, monu bokkaale Yàlla, monub réer, lépp la dàqu. Waaye xam lu ñëw keroog, ah, wa barqi busra bada li kulli nazilatin, li nga xam ne mooy callu, mooy melaxu mbégteel, mbégte, melaxu mbégte dafa wàcc ci bépp bërëb nag. Waaye ci ñan la wàcc? Alal xaqi maxkuufun bila malali, mooy képp koo xam ne yaa ngi si dëgg di wax lu baax ak di jëf lu baax. Kon sallallahu alayhi wa sallam lañ ñëw ci gàmmoom gi. Ñan ñoo ko war a gàmmul? Mooy ay sëtam ñoo xam ne sax ñoo ko jur, moo tax ñuy ngénte. Ndax na kuy seen maam? Ñu ne Uqbatul Mustajab bi nga xam ne keroog ba mu juddoo la ko bàjjenam jël ko yóbbu ko si Seydina Muhammad, te naan ko sa rakk ngi nii, ñaanal ko Yàlla barkeel ko. Seydina Muhammad génnee lor wa dugal ko sa toqantal wa, te naan ko Yàlla maa ngi lay ñaan kii na nga ko barke ba yawmal qiyama, mustajabu dahwa ila yawmal qiyamati. Musa Uqba boobu moo dugal l'islam en Afrique. Fa uqbatul mustajabul garba fatihuha kafran fa kafran bi isni seydi bashari. C'est Uquba wa huwa ibnu Nafiq bun Abu Qays Laqis Amri Hum Humayya Zurba Xaaris Fihir. Fihir nekk juróom-ñaari maam Uqubatul Mustajab, waaye Fihir nekk fukkeelu maamu Seydina Muhammad. Te ku la gën a jege maam nag mooy sa baay. Waaye nag Kunta nag nekkuñ sëtu yonent si deret rek, waaye dañaa ba yonent bi nekkee seen maam, Cheikh Suma Taar ne leen attention. Ñu ne ko looy wax Cheikh? Mu ne man taabat unsuruhu taabat fakaatuhu wa haysuma xalla xalla marba jasali. Askan bu baax boo ci bokkee da nga yor jikko ju baax. Boo nekkee sëtu yonent bi te doxaloo lu yonent bi doon doxal, mais da nga ko tudd si tournée rek, mais nekku si yow. Cheikh Suma Taar ne leen attention, askan bu baax boo ca bokkee da nga yor jikko ju baax ba foo mën a dem ñu naw la ngir askan bu baax bi nga bokk. Ñu doxal ko na si fépp, dugal l'islam si Afrique, tasaare l'islam si àddina, nekk ay jàmbaar. Bi suyufihim fatahu maqaaribal kullaha ala ini haman ha dalalatun wal kufru wa min nuurihim fataqul quluba allati dujjat biha zulmu axshai wa tauha wazaru. Waaw, ci seen jaas yi lañ ubbee maghrib, l'est, l'ouest, la nord. Waaye ci seen leer yi lañ fekk xol yu lëndëm turus, bokkale Yàlla, mooy Yàlla, weddi Yàlla. Leeru Kunta yi ñoo fekk xol yooyu, fexe ba dind loolu yëpp si ñoom, def ci ñoom tawxiid. Allahu akbar. Maa ngi ñëw de, seen guddi maam laay ñëw, muy Seydina Muhammad, ki nga xam ne mooy huwa sadiqul masduqu la abda mistawo, waaye huwa alxaatimul muxtaaru min rusuli rabbihi, huwa alkaamilu mifdaalu min bayni rusulihi, huwa almumtiru lanwaari min faydi sirrihi, huwa almufsilu lahkaami min fasli sar'ihi, min Allahi zil tawli xafiisi li qalbihi. Kii mooy bëgg a woy muy Seydina Muhammad. Waaye laataam ci doom ga Cheikh Sidi Makhtar Kunta, cheikhul mashayiqi aarifu rabbani Seydil Muxtaari Kute, dafa ne haza Muhammadul Mahmoud fi azalin min nuurihi li jammi niiraati sabba li annahu shamsuhum wa hum kawakibuhu fa inda talati saara jamil habba li nusxi sharati li kulli sabiqatin min asara'i is ala jami rabba wa kulluhum naala alqista gayra muntaqisin min nuurihi wa hadaya hassu man qasaba xasiyahum azala min nuuri talati wa qila man za fa qala nuuru man najaba ida amantu bihi sirtum nabiina fi alamin wa ila fala waxyan wala kutuba xaaloonu sayyidina bi annahu rasul ila kulli baraya. Cheikh Sidi Mokhtar nee na keroog ba Yàlla alastu bi rabbikum, Cheikh na naal boo xamul ku njëkk a wax balee mooy Seydina Muhammad. Yàlla jël leer yëpp sànni leen ñuy di leer di nës nësi. Xalifa bi ñu ngi lay ziyaara, Cheikh bu Cheikh Sidi Mokhtar Kunta Sidi, Yàlla nga fi Yàlla yàggal la fi, ndax yaa doon say maam. Sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Kunta nee na keroog Yàlla dafa jël leer yëpp sànni leen ñuy leer di nës nës yi, jël leer Muhammadu Rasulullah sànni ko, teg ko fenn, mu da koo denc fenn ba ko toog ba mu yàgg rocci ko sànni ko si seen leer ya. Ñoom seen leer daal ci lëndëm fa saasi, mel ni ay sondeel yoo taaloon lamp maf ngir leeru Seydina Muhammad. Keroog gaa ya jaaxle na ko Yàlla bii leer gi mooy ban leer? Mu ne la haada nuuru man najaba. Waaw, ida amantu bihi shirtu nabiyin, su ngeen ko gëmee rek man Yàlla dinaa ko fal fal leen, waaye su ngeen ko weddee man Yàlla dinaa ko fal ba pare far leen. Kon Yàlla dafa préparé Seydina Muhammad, moo tax ba mu koy wàccee ci àddina, macha Allahu rabbi, toog waa Màkka dañuy toog rek dégg lu leen woo, waa Màkka yeewu leen, yeewu leen. Ñu ne ko lu xew? Ñu ne leer gi xam ne moo tëj leeru nubboo tey wàcc na ci kaw àddina. Ñu ko lu suñu yoon? Ñu ne tal lal leen lali, lal leen sijaade yi, tuuroo leen parfum. Ñu ne ko waaw pour lan? Mu ne ngir ngeen teral leeru Seydina Muhammad. Moo tax nag kuy baayam Abdallah baayam soxna Amina, Yàlla da ko tànnal ay yaay ju baax, tànnal ko baay ju baax. Teg naa loolu rek buñ si doon waxtaan temps la, waaye pour ñu xam ne Rasulullah Yàlla préparé na ko, tànnal ko ndey ju baax, tànnal ko baay ju baax. Abdallah ndigg leer ga ba muy nekk ci ndigg li day war, day romb jigéen ñi, jigéen ñi di ko sàkku. Waaye keroog ba mu génnee ku mu romb du ko xool. Kon Amina ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Mouhamed Bouna leeral nañu ko, waaye Cheikh sax si leeral nañu ko. Léegi nag damaa bëgg ngeen jël seen loxo teg foofu baaram foofu. Maa ngi ñëwaat léegi incha allahu rabbi, ñëwaat ànd ak yéen waxtaan si juddu yonent bi. Waaye su ma paree tamit da ngeen xam ne Cheikh Ahmadul Bekkaay Saara Diina wax na si Rasulullah lu doy waar loo xam ne nag mooy cadeau gàmmu gi ren nag moom laa leen jox cadeau incha allahu rabbi. Kon maa ngi yéen ba si kanam incha allah.
Ya Rasulallah ibadi sufufe